Pare ngeen.
Waaw, sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Waaw, maay Ale Ndaw, Ale Ndaw.
Waaw, sëñ Ale.
Waaw.
Daanaka yow bokk nga ci ñi nga xam ne nag ñoo gën a jege.
Waaw.
Rokhaya Dieng, ñu gën ko xam ci tuuru Kiya.
Waaw. Kiya Dieng.
Voilà, Kiya, lan ban témoignage nga ñu defaral tey jii nii? Ni ngeen bokkee balaa ñu ñëw ci li nga xam ne mooy accident bi, ndax accident bi tam yow bokk nga ci.
Waaw.
Ñi nga xam ne nag dem nañu ba mu daal di wuyu borom.
Waaw, Kiya moom mënu ma wax ci moom. Parce que man ak moom ñoo fowandoo. Moom benn at la ma magee. Bu nekkee xale ba mag nii ñooy ànd. Waaw, moom sama xarit la moom. Sama xarit dëgg-dëgg la, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, sama gaayan la. Waaw, sama xarit dëgg-dëgg la, waaw. Waaw.
Accident bi nu mu ñëwee ak yow naka nga ko yéege?
Waaw, accident bi daal ban jour la? Jour combat bi.
Dimanche.
Dimanche si guddi gi ñoo ngi toog di waxtaan, moom moo ma vocal sax ay 2 heures. Waaw, vocal na ma yaa ngi ci ligne ba léegi, ma ne ko noonu daa am ku may waxal. Mooy ma koy tooñ di waxtaan di waxtaan moom, ma ne ko sama passeport bi dama ko soxla suba. Dama ko bëgg a photo, daa am lu may bëgg a lijjanti. Mu ne ma passeport bee ngi nii ma jàkkaarloo. Mu ne ma suba ñëwal ma jox la ko. Waaw, loolu lañ jot a waxtaan si guddi.
Loolu ngeen jot a waxtaan.
Waaw.
D'accord.
Naka nga yëgee accident bi?
Accident bi xaritam bu mu àndaloon bu ñu naan as moo ma yee, moo ma woo ay 7 heures du matin, ñaari appel. Ma gis appel yi nii ko, après mu waat ma appel WhatsApp. Bi ma woowee man tam maa ko woo, mu ne ma woo ma léegi. Ma woo ko, mu ne ma dañoo def choc. Mais kii yaa mu ngi urgent. Ci laa génn nag dem si kër gi woo ay magam, jotuma leen. Ma daw Patte d'Oie. Dawee Patte d'Oie jël oto dem Mbour. Mais bu ma demee Mbour gis naa asu toog waxtaan moom, mu ne ma kii yaa mu ngi ci bi ma duggee après bi ma duggee ci la gaañu.
Bi nga duggee ci la soog a noppi.
Waaw, mais bi muy gaañu moom sama kanam la, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Waaw.
Est-ce que jot ngeen weccoo ay kaddu?
Non, dama ñëw rek mu siggi rek. Après ci la ma médecin yi génne quoi, ne ma xaaral di ko gis. Waaw, ci laa toog tuuti, gars yi indi brancard bi dugal ko. Ma gis ñu muur ko, man leen kii foo leen koy yóbbu, ñu ne ma non dañ koy faj, ñoo ngi fi, man leen kii gaañu na. Noonu.
Naka nga ko fekkee bi nga demee?
Waaw, mais ñu ko fekkee daal, waaw, xam nga dañ ko muuroon, doo ko mën a xool.
Doo ko mën a xool, ok.
Doo ko mën a xool quoi, mais loxo bi moo kii woon ak bopp bi quoi.
Bopp bi, ndeysaan.
Waaw. Affaire bi ci garab bi la na oto bi, seen oto bi dafa tënoo. Waaw. Dafa dëpp quoi, oto bi moom dafa daanu, chauffeur bi moo doon nelaw. Mais chauffeur bi dafa ne woon dañ leen mbëkkee ginnaaw. Waaw. Nel kii moo jox ma sama téléphone moom.
Image bi, waaw.
Waaw.
Image bi am nañ ko.
Waaw.
Yor nañu image bi.
Waaw.
Ban message ngay sànni ci ñi nga xam ne ñooy njaboot gi surtout?
Waaw.
Doom yi nga xam ne rek tey nijaay nga.
Waaw, yor nañ ko.
Waaw. Moom sama lépp la. Dara dañ doon toog mu naa ma samay doom yëpp yow laa leen dénk.
Ndeysaan.
Waaw, moom yàgg na ma wax loolu. Xale yi ñëpp samay jarbaat lañ te samay xarit lañ ñoom ñëpp. Man kii yaa fa laay lekkee, fa laay naane, chaque tabaski korite këram laa koy defee. Ñii mën nañ ma seede, moom sama xarit la. Waaw.
D'accord.
Moom benn xarit bu góor la muy man.
D'accord, mais bi nga ñëwee ba gis doomam bi nga xam ne ay jigéen rek la fi bàyyi.
Waaw.
Ñàkk yaay tey ni mu méttee. Lan nga yëg?
Waaw, li ma doon yëg seen yaay rek.
Ndeysaan.
Waaw, ñii moom fu leen seen yaay taxaw, man dinaa leen ko taxaw bu soobee yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, rek yaa noonu la bëggee yaayam. Tabaski passé xaru 400 000 la jëndal yaayam. Waaw.
Ndeysaan.
Noonu la bëggee yaayam, loo wax mu ne la sama yaay, sama yaay. Waaw, sama yaay, sama yaay, sama yaay, loolu moom yaayam rek. Waaw.
D'accord.
Moom wax dëgg yàlla moom amul woon benn problème. Waaw, nit ku baax la. Waaw, su xamee nit su ma ko présenté wul du am jàmm.
Ndeysaan.
Su xamee nit su ma ko présenté wul, soo waxee mu ne la Ala Ndaw, Ala Ndaw, ñëpp ma xam ndax Kiya. Waaw, ñëpp ma xam, sama xarit la moom, wax dëgg yàlla moom. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale.
Waaw.
Di la masawu.
Amiin Amiin waay, amiin waay.
waaye aussi di bokk ak yow tiis bi nga xam ne tey moo dal sa kaw.